Assane, ñu dem ca Guinée, ñu metti moo fa am, ab gaz bu fa explosé ci ab immeuble ba lu toll ci 14 nit ñàkk fa seen bakkan, 400 nit am fa ay gaañu gaañu. Ba tax na président Sall yebal ñu xereñ ñi nga xam ne ñu ngi fii, muy suñu ñu xereñ ñoo di sapeur, ñu dem fa ngir jàppale leen. Ñu ngi leen di massaw.
Waaw, am na solo, dañ koy rafetlu bu baax, di gërëm président Macky Sall si loolu yi muy def, ndax moom bërki démb rek ab gaz bu explosé na fii, ay nit dee si sa waa Guinée yónnee wuñ. Waaw, tey kon nag bu fekkee moom it ay nit dee nañ fee, moom mu yónnee, loolu ak mbaax la. Xanaa di ko ñaan rek moom président Macky Sall, moom it mu gën a xool fii gaz yi fii explosé di fi rey ay nit, lan moo ko waral, ak it gaz boo xamante ni dafa explosé rey fa ay nit di tàkk, ñañ fa yabal, ndax Sénégal gi la ñuy jógee dem foofa fayi ko, wala fan la ñuy jógee dem fayi ko? Ndax jàpp naa ni bu dee Sénégal gi la ñuy jógee dem di ko fay.
Fii lañ jóge.
Fii la ñuy jógee dem fayi ko dem
Non, dimbali Assane bokkul ak fay. Guinée warut a ñàkk lu ko fayal ab kiyam. Waaw.
Mais gaz bu explosé laa lu ñu si yebal ay sapeur ñu jóge fii dem di faye ji laa wax. Bu fekkee Guinée, ndax war nañ ko faa mën a fekk sapeur, fekkee explosé ab diggante, xanaa wax dëgg Yàlla sapeur yi nekk foofu war ko faa mën a fay, du jafe. Ak it gaz yi lan ñoo leen di explosé, ndax li am Guinée am na Sénégal gii bu yàggut.
Waaw, mais fee maa ngi jot xabaar léegi que moor yi àgg na ci 30 ci waxtu wi, 30.
Waaw, fii it noonu la doon demee. Fii bi mu fi explosé da doon dañ doon dee di dem rek, ñu yóbbu hôpital.
Fan la woon?
Fii ba yàggut, barki démb la ah.
Nit ñi di faatu rek. Ñuy faatu ñuy yóbbu hôpital rek.
Waaw, yàggut fii explosé gaz. Bu Yàlla wala Medina rek, côté yooyu nii fii am na fi yàggut. Sénégal bi bañ doon yóbbu ay Total si yoon ak yooyu yëpp, Total ak yëpp dinañ doon yóbbu si yoon, ndax seen gaz yi explosé bañ naa bu leen leen jëndati.
Léegi ngeen Guinée yónneewul. Boobu Guinée
yónnee waa man yëguma fu ñu yónnee ay nit ñu ñu fay la si wala ñu ñuy jàppale. Waaw, na kenn ku nekk daal gën a góorgóorlu si sam réew, ndax fii lii problème bi maa yaa ngi yor sam réew, am yu fi nekk yoo xamante ni mënoo koo lijjanti, mu dal yeneen réew nga bëgg a dem lijjanti ji ko, day xaw a doy waar daal. Nañu dimbali ñun ñii si suñuy gaz yu baax, dimbali ñu ñun ñii si ay yoon yoo xamante ni sapeur dana mën a ñëw si ñëw bu gaaw, waaye dimbali ñu sapeur it ba lu xew fenn balaa ma 30 minutes sapeur war a egsi. Waaye fii dara dafay xew ba jeex, sapeur du ñëw, dinaa waa koñ baa ko lakk ak waa nangama ko ñoo ko fay, ñoo ko def nii. Loolu daal wax dëgg Yàlla bu ñu si gënee dimbali dina baax.
D'accord. Alaaji, mi ngi noonu, nee nañu moor yaa ngay wëy, mi ngi woon ci 14 sànq, dem na ba 30 la ñu wax. Waaye nag président Sall yónnee na daal ay ndaw foofa ngir ñu jàppale leen. Mi ngi noonu, taax ma fa la gaz ba explosé.
Ban Guinée la?
Guinée Conakry.
Conakry, d'accord. Yal na leen Yàlla yërëm ña nga xamante ni ñàkk nañ fa seen bakkan. Blessé yi yàlla nañu jóg ak jàmm ba delluwaat ci li nga xamante ne bi mooy seeni yitte. Waaw, xam nga réew yi moom ay dëkkandoo lañ. Waaw, ay dëkkandoo nag, bu sa kër moroom amee jafe-jafe nga dem jàppale ko moom, loolu moom du lu kenn mën a ŋàññ. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla lu nit ñi di rafetlu la, rawatina bu fekkee ne ëpp nay loxo ca dëkk boobu ba tax kii, parce que boo seetee lu mel nii léeg-léeg Gàmbi daf ñuy wallu ci dëkk yi nga xam ne ñoo sës ci Gàmbi. Yàgg nañoo def naa, yàgg nañoo def ay jomet yoo xamante ne bii sax, je pense que parce que dafa am dëkk yoo xamante ne bi dañoo sës ak Gàmbi, léeg-léeg tàkk-tàkk am fa ba dañ naan sapeur Gàmbi.
Lii moo di wane fan la.
Ñoom ñoo ñëw.
Yaakaar naa suñu bos la.
Ñoom ñoo ñëw jàppale leen.
baraag yi
Loolu parfois da ngay gis ni dëkk yi moom loolu dañ koy def. Mais li Assane wax tamit aussi, pareen saay yooyu tamit bon dañ ci bàyyi xel. Parce que pareen saay loolu moo tax sax ñu naan la li président Macky Sall def moom jam jàppale ji ñu nekk ci ñu soxla. Loolu moom lu war la. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla munta nekk loo xam ni looy ñaawlu la. Waaye tamit dañuy bëgg yëg ni ki ñu jiite tamit bu jafe-jafe amee fii ci biir réew mi, da koy yëg, naqarlu ko. Loolu tamit yëg-yëg googu dafay baax. Comprendre nga? Ba am yoo xamante ne bi mooy tax pareen saay ñu naan la li ngay def fële mën nga ko def fii ci biir kër gi. Waaw, donc bu fekkente ni bi tey yu mel noonu comme bi mu amee fii taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ni bi kii kon doon nga ko yëg ba doo mën a kii, mais lii moom ay nit ñu soxla ndimbal moom. Loo leen mën a dimbalee, parce que bu boobaa moom bul xoolati lii wala lale, da ngay xam ne rek ay nit ngay dimbali. Waaw, te defe naa ni am na yoo xamante ni bii moom Léeg-léeg jafe-jafe am te nit ñi dañuy jàppalante.
D'accord.
Waaw, parce que xam naa peut-être am na yoo xamante ne bi daal moo tax ñu def ko. Xam naa ni garaaw na garaaw goo xam, parce que fu ñu naan la ay 30 morts, plus de nangam blessé. Donc loolu mbir la moo xamante ne bi mbir mu doy waar la quoi.
Te bilan baa ngay yokk. D'accord.
Képp ku leen mën a jàppale rek neen jàppale.
Moom kay day jàppale réew yi. Maye woon na fi ay ambulance it, ñaari ambulance si yeneen réew yi.
Kan la?
Président maye woon na fi ay ambulance, waaw.
Ah, may woon na fi. Ah waaw.
Même suñu bos bi gisuma fu mu bindee tweet naa ni maa ngi koy masawu suñu gaz bu explosé, waxuntuma la ak wax nag.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar.
Mais yow yaa gisut, yow mënoo liir de Assane.
Gisuma, moo tax ma ne gisuma, man ñëw ma defut de, gisuma laa wax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Amiin waay, Yàlla na Yàlla saafara.
Loolu dafa am leneen loo ci bëgg a wax.
Dara dara waxuma ko ci. Dara laa ci waxut de.
Ah kon loolu fàttali lu yàgg.
Mooy fàttali nag ni ku baax la si yeneen réew yi, di leen di may ay ambulance, di leen yónnee ay bagage, di leen jàppale.
Du fii la fi indi woon vaccin yi mu ngeen di dof dof la, mu ne bu ngeen ko bëggul ma may yóbbu ko maye ko.
Ah waaw.
Moom day maye rek alaaj, moom gis nga Macky Sall ku fonk ay dëkkandoom la.
Dafa baax de, ku baax la, dëkkandoo yi moom man nay
Alors
Wóor na Yàlla président.
dëkkandoo.
loolu erreur de communication la, parce que alal ji moomu ko. Lim jëndee woon vaccin yi du ci poosam.
Ah bu ko njabootam bëggul nag, bu ngeen ko bëggul mu maye ji ko.
Non mais du ci poosam. Waaw, mais c'est que réew mi moo ko jënd quoi, du ñëpp ñoo ko kii. C'est que par exemple nit ñi, xam nga réew dafa am ñu ñuy doxalee am réew son bu dafa am wax yoo xamante ni bi tey bu ngeen ko buggut, maanaam li ngay wax loolu seen alal la, ñoom seen moomeel la, seen yëf la.
Non daa sonn nag Alaaji, réew mi di dee. Ñoo ko moom.
Waaw, même bu fekkoonte ni da nga koy maye sax, waroo tëb tëb rek ne may naa ko tel dëkk. Lu ñuy waxtaanee la, yóbbu ko ca pencum ndaw réew ma ba waxtaanee ba noppi. Maanaam mbir mi warta yombi na ko, parce que comme bi ñu koy jënd tamit dafa war a leer, même sax bu fekkente ni bi nit ñi jëfandikoo wuñ ko.
Mais dañoo sonnoon ci communication bi parce que non état bi da doon sonn ci communication, benn booy génn ci TikTok bi yàq lépp.
Te nag da nga war a non waa mais da nga war a sonn ci communication bi. Ah kay. Waaw mais il faut ñu sonn. Xam nga tey coono googu ñu sonnoon ci communication bi ak li ñu defoon yëpp, xam nga fi mu toll nii ñëpp ñu ngi lay wax ne la Covid bi bon finalement dafa mel ni lu ñu créé woon rek.
Ah
Ah mais quand même ci biir Covid bi, ci biir Covid, digg Covid bi, ah ci lañ wax ne am na ay luubal yoo xamante ne bi am na ci alal.
mais réew tubaab moom duñ ko weddi.
Donc peut-être ñooñu ñu xamoon yëf yi la, xam ni am soj la rek. Loolu la rek.
Yow mii Covid goon nga
Ay yoon yoon.
yóbbu ko Thiès ci wàllu leen.
Waa wàllu waa Thiès gay ma jigéen ba
Ay
ah Covid kat ba damaa jékki-jékki ñu naan ku mu dal dara du la xeeñ dara, te loolu yëpp mi ngi ci man. Ma ne ko de man maa nga ca.
Covid nga ba wér.
Waaw, mais loolu la rek.
Ay ja mi ngi noonu kon jërëjëf Alaaji Modou ci loolu nga xam ni kon am na muy daal explosion bu am ci benn immeuble bu nekk foofule. Ñii nag ñi ngi naan gaz, ñi naan essence, waaye lu mu ci mën a doon daal président Sall moom dem na en tant que dëkkandoo dem
Dana leer bu noppee naa jox sunu papa Mouhamadou Lamine, moom ambassade bu foofa Guinée moo fa nekk, moo fa toogal Gambie.
yebal leen fu mu ne.
Xam naa mi ngi may kii nii sax, mi ngi may woo, xam naa dañuy seetaan chaque jour, mais après émission bi lu ci amaat takk waaw.
Waaw ah pour mu leeral ko loolu kay Assane ca teel boo ko waxoon dañ koy woo.
Non, léegi laa ko gis, xam naa day seetaan rek, dañoo dugal lii moom mu gis indi ay de gisoo moom am waaye vidéo bi, mais après takk soo waaw am waaye naa la kii vidéo bi ma am waaye nii de.
D'accord ah léegi yow kay kon est-ce que doo ko woo mu indi ci leeral lan la.
Waaw, bu la neexee nga bàyyi ba émission bi jeex, bu la neexee ñu woo ko léegi, waaw.
D'accord non pourtant tàng la de, woo ko foofu, woo ko kii ko.
Ci am wol
Loolu kay Assane lu am solo la ci kii bi, maanaam mu wax ñu situation bi nan la, parce que ñii ngi naan gaz, ñii naan essence, 30 morts am na ñuy bind naan non ba léegi 14 la.
waaw, moom mu ngi foofu si. Salaamaaleykum.
Haut-parleur ko
Papa.
ay ca suñ booy bi Yàlla bu mu waxate
Waaw, xaaral ma jox la son yi bu
suñ booy bi, waaye xanaa bañul appel yi de booy bi
ñu ngi émission nii, ñu ngi en direct.
suñ booy bi ah suñ booy bi ñuy classe xanaa bañul appel yi de xanaa.
Waaw, son yi bu Son yi bu Mouhamadou Lamine Cissé.
Salaamaaleykum
Waaleykum salaam sama goro, na nga def waay?
goro Mouhamadou Lamine. Ah Baadu Assane dafee takk jabar ju ma yëgul.
Déedéet, takkul kay, man maa am soxna bu sant Diop.
Ah d'accord, ndeysaan ndeysaan, ah tabarkàlla, yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Waaw, maa ngi nuyu ku bëgg mburu kooku Sa Njóogu Mbeng.
Waaw mburu léegi ca la jógee léegi nii de.
Bëgg na ko lool, mbenge ni moom bëgg nañu mburu lool.
Macha allah.
Na ngeen defal coono yéen ci liggéey bi.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Sëñ Lamine, mu mel ni yaa ngi dab léegi ci jataay bi ñuy waxtaan nii ba tudd Guinée. Assane ni ma daal dafa mel ni yaa ngi ca boor yooyu, ndax 14 morts ak 30 yi ñuy wax ak gaz ak essence bi ñuy wax foofu ci lakk gi, man ngi ñu ci indil yeneen xabaar.
Voilà, loolu sax moo am, waaye du gaz. Dépôt carburant bi defoon gasoil bi moo sotee.
Waaw.
Léegi nag foofu dafa am ay immeuble yu ñu tabax jàkkaarloo ñoom. Bi mu explosé nag, La soufflé waale immeuble yooyu ak kër yi dendoon ak moom yëpp.
Oh là.
Yàq na fa daal maanaam lu bari daal.
Oh là là.
Lakk fa ay kër yoo xam ne aussi am na ci ay doomu aadama yu bari yu ci blessé.
Oh là là.
Mais li état bi moom li wóor moom mooy 14 personnes moom gaañu.
14 daal moo gën a mooy bilan bi gën a fës.
Na 120 personnes aussi yoo xam ne dañ cee blessé. Maanaam 120 nit yoo xam ne moom dañuy blessé. Ñu bëri sax ñu ngi fii ci grande mosquée bi ak ci palais du peuple.
Oh là là.
Waaw, mais du gaz.
D'accord, macha Allah.
Ba fii ñuy wax même safara yi fayagul, ba fii ñuy wax safara yi fayagul. Ba fii ñuy wax fayagul.
Est-ce que
Mooy fi ñuy maanaam fi ñuy déposé bu Carburant bi jógee port, fi muy nekk.
Carburant.
Fi ñu koy Déposé.
Dépôt bi. Dépôt carburant.
Mooy rek mand yu mag yooyu. Moo lakk nag. Xamuñ nag lan mooy origine bi la tax mu lakk daal, xamaguñu ko.
Baax na, xam naa fii ak xibaar yi di gën a avancé.
Flamme yi moom, flamme yi même yónnee naa leen ko, flamme yi yónnee naa ko Baye Assane.
Waaw, d'accord, xam naa dinañ ko traité waat ci yeneen xibaar yi après ñu traité vidéo yi, woowaat la ñu xool mbir ya fan la mujjee ak yooyu, incha Allah.
D'accord, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Lamine, nuyul ma kon sama doom baay boobu ci kër ga.
Dana ko dégg incha Allah, jërëjëf.
Ayca, kon mi ngi noonu, man ñàkkoon naa bañ a dugal. Kon mu mel ni sax journal yi Journal yi sax 200 personnes yi ñu wax.
Dugal bi am na solo lool.
Matul 200 personnes. Mi ngi nekk 100 yu teg. Itamit dépôt carburant la. Bu jàpp Jàppale immeuble yi jàkkaarloo ak moom.
Loolu moom jar na yónnee. Loolu jar na
Loolu kii la quoi, loolu lu kii la quoi, lu garaaw la. Waaw, donc loolu moo tax pareen saa yi kii loolu. Xam nga boo waxee gaz rek, mu
Appel am solo.
Da nga naan jëru ko.
Mais gis nga lii nga xam ne moom la lii moom la expliqué, lii jar na dem jàppale ji.
Vraiment.
Donc lii moom yàlla na Yàlla saafara.
Amiin yaa rabbi.
Dañ gaa fay, gis nga ba nëga ni fayut.
Fayut, waaw, jar na yónnee kay.
Donc loolu moom
Oh là là.
Jar nañu dem moom.
Yàlla na Yàlla saafara.
Incha Allah. Kon boog sëñ Lamine ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko wax ni nii la am naa ñu yaakaar fii ak suba lépp lu ci xawaat comme xabaar rek daañu fi dellu si bu àndee ak dogalu borom bi.